Balaa ñu jàll ci poste de surveillance, ah, léegi nag man ñu ñëw ci question vérité yi. Man li ma bëgg a njëkk a laajte mooy: est-ce que guy gi léegi damay xool nu ma koy rëf, nu ma koy kiiwee rek te du ma gaañ kenn.
Formuler ba mu Formuler ko rek.
Waaw.
Ñu ngi nuyu waa Mauritanie. Bëggee waa Mauritanie bu baax.
Voilà.
Ñoom Sinaane Lixar.
Guy gi.
Ak Aji.
Balaa ngay nuyu ñoom aji ak ñoon, ci loolu laa bëgg a ñëw sax. Da ngay ay aji ngay nuyoo ci soo ba tey, ay Khady Ndiaye ak ay Marème Faye, ay Aïda Sall, ay Madeleine Mbuub, ah, ay xale yu jigéen rek nga fi nuyu depuis ce matin.
Non, Mauritanie dama cee bokk. Non, Aïda Sarr laay nuyu.
Lii Yóbbante la bu ma am rek, dama bëgg a xam.
Aïda Sarr. Waaw.
Yóbbante bi ñu ne ma laaj la.
Waaw.
Yow guy gi, ndax mës ngaa, bon, on est entre nous, mës nga am gel?
Waaw. Waaw, bien sûr.
Baax na, baax na, yéen tam dooleel leen ma. Baax na, baax na, waaw, ndax mës nga am gel?
Waaw.
Non, Pape Cheikh, da ngaa juum, kuy gelam instant.
Ok, kuy gelam instant?
Non, c'est que xam nga bu ma leen musuma am gel, loolu Sénégal mu.
Est-ce que mës ngaa gis sa bopp?
Gis sa bopp comme?
Xaw ma, ah, yéen tam yéen da leen may jàppale yéen Waaw, nay leer rek.
Nu nee naa nay leer man da leer.
Est-ce que mës nga gis sa bopp quoi? Est-ce que
Sa bopp comme?
Mës nga kii.
Est-ce que ah quoi?
Non, day leer, day maanaam mës nga am gel wala mës nga am jabar wala nangam nangam, mës nga am doom wala expliqué.
Waaw, mës nga xoola, xam nga li may wax nag, xoola, xoola. Gis nga Wuy ma, xam nga li ma lay laaj.
Non, Pape Cheikh, man xamuma woon. Man question réponse.
Waaw.
Na leer, man oui et non, waaw wala déet.
Waaw, leer. Mais xanaa nekkatoo ko. Nandite nga wala doon nandite?
Télé lañ nekk. Dëgg.
Mais wax ba mu yegg, wax ba mu yegg dafa ko moom.
booy la, nante la. Mais nag man duma dof, moo tax na léegi rek.
Waa léegi maanaam boo wéetee ak sa gel bi quoi. Est-ce que Youssou Ndour ko woy, yéeg nga asamaan tukki tukki bi gaaw wàcc ñëwaat demaat quoi?
Non, c'est que man xam man, c'est que damay wax benn wax ba mu faral gars yi ñu ci bàyyi xel.
Waaw.
Man Thiénaba laa dëkk.
Waaw.
Royukaay laa.
Waaw.
Am na yoo xam ne man waruma.
Waaw.
Lamb du ma fëkk ba ma def lenn li.
Waaw.
Te damay ñaan Yàlla chaque jour, Yàlla ban ma woon ma am succès di gis sama bopp ci.
Non, man jëlale naa làmb.
Waaw, loolu laay waxee, foofu laay waxee.
Dama lay laaj loo xamante ni yow en tant que nit.
Foofu laay waxee de.
Boobu ba tey.
Gis nga ba may succès.
Li coon sekk ba nga juddoog léegi am na xaw ma ñaata at, est-ce que boobu nag ba tey nag dëgg-dëgg?
Gis nga ba ma amee succès, su ma amee succès, mun na jur lépp, mais bu la Yàlla suturaal rek ngay dund yenn yi, ànd ak ñoo xam ne dañ lay conseiller, da ngay yëpp lu bëri du la dal.
Gis nga sa bopp quoi.
Pape Cheikh, suñu horoscope bi nga fiy laajte.
Yaa ngi dégg.
Pour bu góor yi, est-ce que moom la?
Le horoscope.
Bon. Kii mooy bisu bisu.
Pape Cheikh xam na. Pape Cheikh bi muy laaj nit ñi ndax moom lañ fajar gi.
Yaa ngi dégg. Loolu nit ki bu la Yàlla dimbali ngay am ñooñu rek.
Ah, ouais,
yu bari dëgg xam nga.
Mais est-ce que am na métier bu jar loolu quoi?
Métier bu jar?
Toog rek noonu rek.
Toog, non, si, parce que tamit tey mënoo jël say bagage nga fay ci ay millions, ay nit di la ñaanal ak yeneen ak yeneen, nga bëgg a jëm ca kanam, bu dul dara sax sa bopp yow. Sa santé, sa bopp ak bañ a yàq sa bopp. Bañ a yàq sa bopp quoi. Parce que tamit tey galaaj yi rek.
Mais loolu du yàq kenn.
Sa galaaj dafa garaaw, Pape Cheikh. Ay nit di la ñaanal kurus, ay saat fare, ngay topp ay jigéen di fo. Da nga yor xol, da nga yéeg, mais bis boo tolloo bëgg a takk jabar, nga takk jabar.
Waaw, mais nit nit la te booy nga xale nga, moo tax man ma bëgg a xam.
Déggoo li ma la xanaa.
Parce que am na ay xale yu lay seetaan, dañu bëgg a xam.
Gis nga boo amee Non, bo bien sûr, day am sa gel.
Oui.
Nga toog moom ak waxtaan ak moom.
Oui.
Bu ngeen toog di waxtaan, ku bëggee keuse nga ne ko lii laa bëgg, lii laa, loolu nag da lay mottali.
Ok.
Ay bébé, ay série yooyu noonu, yooyu loolu da lay mottali, yooyu mënul ñàkk.
Bébé.
Da lay ñàkk, mais bu ngeen toog di waxtaan tey, am na noonu nooy bëggee lu bëri tey, soo ko noonu sax doog nit ki boo ko bëggee du àgg moom fenn fii. Tey da lay gën a conseillé. Mais tamit am na ñoo xam ne d'accord, am na ñoo xam ne tey loolu neex na leen. Am na ñoo xam, mais nag du ñëpp bokkuñu yem, Yàlla yemale wu nii la balay mel.
Ok.
Man maa juste naturel.
Oui.
Su ma dund leen, dama naan damay dund leneen.
Ok.
Soo ma tey sama gel moo toog ak moom, man lu may waxtaan bu ma bëggee rek damay kontaan. Kontaan gi mooy man kii mi ngi may jàppale noonu suma carrière.
Ok.
Parce que tamit benn ngoon ñu lay fay nangam.
Waaw.
Nga bokk yàq ci ñàkk fay ak yàqaale sa yaram, yàqaale say galaaj wala nga yàq sa bopp. Loolu baaxul quoi.
Léegi maanaam su ma ko doon tekki pour ñu comprendre, bu doon jigéen, guy gi bu doon jigéen, kon mun nañu wax ni jànk nga.
Verse, verse.
Verse,
verse, verse.
Laaj bi guddoon na lool waaye
Laaj bee metti, laaj bee metti.
Non, Pape Cheikh, jéem naa la ko wax. Sunu horoscope bi, xam nga moom ngay laajte chaque matin. Ah, rek nga laajoon ko ko noonu.
Junj naa ko ba sonn, mais bon, wax na ko. Donc on dit que guy gi est
Wees.
Verse moom na laa na leer rek, na yëpp ñu leer rek.
Léegi reprends la phrase, guy gi dafa.
Verse ñi ma seetaan te vérité. Ko am loo xam ne kii na tamit nga ni nga woote nga ni guy gi ce n'est pas verse te tele laa nekk. Non, day leer de, lu leer laa lay wax.
88 628 22 22, 88 628 04 05, 88 628 65 65, ñetti numéro. Guy gi défier na xale yi.
Non.
Xale bu ci bu ko bëgg a contredire rek, wooteel.
Non, yow kay moom dama lay leeral, parce que yow sa émission moom dama lay leeral lépp, parce que sama plaisir ñoo bokk yaay, ma lay leeral. Mais am na loo xam ne entre nous la, mais man dama lay leeralal.
Ma xam.
Leer na, leer na, nga xam lépp.
Voilà, c'est l'inverse. Alors ñu ne agresseur nga woon. Dëgg la wala du dëgg?
Gars yi dañuy wax rek agresseur moom, ni ma ko waxee quoi, maa ko waxoon benn bis ne dama doon, xam nga rek, bi ma nekkee booy du agresseur, mais dama bëroon ay nett naa ko benn bis, dama daan bàyyee ba ay genre maire yooyu noonu. Loolu nettal naa quoi, ñi may àndal xam nañ ko. Léegi dama daan gas pax. Léegi boo gasee pax, da nga ciy def benn genre benn mbuus. Def ci tuuti suuf. Def ci ndox. Léegi doo ñëwee rek, da ngay jéggi rek dugg ci. Mais Waaye ñooñu dañ ma daan tooñ.
ay piège, ay maire nga ko doon def. Eh mais maire yi amee loolu waroo ko def ay maire de.
Dañ ma daan tooñ.
Luñ la doon tooñee?
Ma daan dóor.
Maire yi la doon dóor nga leen di créer.
Du ay maire sax, comme genre yii la rek, mais ñoom ëppoon doole boobu booy la, comme genre yi.
Ok, fekk nga gënoon nekk booy quoi, genre Madou.
Mado, genre Mado boobu mu fekk ma gënoon nekk booy. Mais man te ovule dans non ovule bi moo gën a moo kii quoi, mais man xale laa. Ovule bi ni ma génnee quoi.
Ovule bi moo précoce quoi.
Waaw, précoce, mais xale laa. Loolu yàggul dara. Waaw, yaa ngi dégg. Après léegi xam nga loolu tamit da ngay ñëkk quoi, doo mën yooyu rek laa mën def fayoo ko. Ak jël genre benn dëbb kaani ak xorom ak doomu taal. Def ko ci morceau gaz yu oyof yi. Bàyyi ba gars yi añ, ma tiim leen quoi. Yëngal ko.
Non.
Comme genre pompe à gaz. Gars yi yëpp soo ñu génn bàyyi añ foofu, defe ni dañ leen a pompe yooyu, ma dugg yeew añ bi, dem ci ginnaaw jumaa ji añee ko wala ma añee ci.
Mais loolu sàcc la, parce que am na ku la jiiñ, am na ku la mës a jiiñ sàcc. Dégg naa bi mu deewee nga dem ba ci fi ñu ko suul.
Non, Saneex woon na ma ne Loolu Saneex moo ma ñaanal ne ma ba ma joxaat du ma joxaat te suma Non, loolu moom du ma joxaat.
Ne ko baalu ma la. Non, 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 non. Saneex sa xarit la, waaye sama mbokk ñoo bokk benn ndey. Yaa ma Lépp nga may leeralal.
dëgg la, dëgg la.
Saneex wax na la ko.
Waaw, loolu moom dëgg la, loolu waxoon naa ci, waxaat naa ni loolu moom dëgg la, def naa ko.
Kooku jiiñ ko sàcc.
Waaw.
Mu dem bi mu deewee mu dem fekk ko ci fi ñu ko suul. Ne ko duma la baal, nettali ñu loolu.
Loolu moom dëgg la. Waaw, loolu passé nañ ci quoi, parce que xam nga tamit sama kàddu raw na man. Saneex ne moom bëgg a waxaat, ma ne ko duma ko waxaat, jeex na.
Pape Cheikh, dama am question vérité bu jógee internet. Kii mu ngi tudd Adja Gridium, nee na: lan moo tax foo dem rek xotti sa yére yi, xëppoo suuf?
Waaw, ayca, vas-y. Kooku yaa Cheikh Jum la tudd, sama rakk la.
Yaa Cheikh moo ko laajte de.
Waa, mais xotti sa yére.
Xëppoo suuf bi tamit neen da koy jaaxal.
Xotti sa yére Xotti sa yére des fois day fekk say muscle gonflé la yére yi. Pour nga def nii day yeex.
Du la jotati.
Léegi pour nga def nii muy gën a gaaw quoi.
Ah, da koy ficci rek.
Ficci ko mu gaaw, mu libre. Am na ñu naan sax guy gi ndax da koy pingee wala affaire yooyu.
Day yomb.
Mais moi c'est naturel, man loolu dama ko tàmm quoi. Tey yére bu bees ak lépp laa yemal. Tey su may fecc tey, te dafa am ñoo xam tey dañoo bëgg ma leen di bégal. Sama fecc du deñ. Moom lañ ma bëggee. Su ma ko bàyyee ñu gis seen bopp wala ñu wax leen leneen seen mbër mi nanga, man du ma ko def. Mais tey bu ma ñëwee ba ci làmb tey, nu ma sentir na laay feccee, yére bi du ma gêné. Même tubéy ji sax du ma gêné.
Tubéy bi.
Tubéy sax du ma Non, du ma gêné.
Te ngaa bañ a xotti tubéy ji.
Li ma xam ne xam nañ ci dara, man du ma gêné. Man noonu laay demee quoi. Loolu moo war a xotti yére bi. Suuf bi tamit damay wax ni damay gis sama bopp ci suuf, ci suuf si laay liggéey quoi. Jërul may nekk naan xam nga noobul laa yooyu. Waaw, mais na naturel.
Na naturel. Yow da nga bëgg lu naturel.
Waaw, naturel.
Sa ban combat moo gën a metti?
Sama combat.
Sa combat yëpp, waaw, ban moo ci gënoon Waaw, bi la gën a Lu tax?
a gën a metti? ama neex. Jos dama daan may dégg lu ne. Di nelaw 8 heures, dugg une heure ci géej gi, max guy gi junior yoon Xaadim Mbay ak Zé ak Bousse.
Combat bii la defe naa.
Bii moo ma gën a bii ba ma seetloo.
Lamine Samba. Mburu mi yeewu leen lay.
Xoyom xoyom.
Koroj korojee de.
Léegi Feu rouge léegi.
lu leer laa la wax, Lamine. Yeewu leen. Amul jongante, amul dara. Voilà, ñu seetaan. Combat bi moo la gën a metti.
La.
Parce que bii dama dégg lu ne. Non, daanu ma, mais dama dégg lu ne, moo tax ma combat bi gën maa metti. Après moom tam mu daan Boy Niang ñëw, ñu ni kii xajul ci guy gi.
Dëgg la, waaw, ñu lay doon toj tànk yi.
Xajul ci guy gi. Voilà, ñu ni ni mu def Boy Niang, kuy def nii Boy Niang, boo jàppee guy gi du doy. Mais lépp nañ ko bàyyi ci loxo Yàlla rek, man ak samay bokk ñëw def li ma war a def.
Mais bii moo gënoon a metti quoi.
Moo gën a métti samay combat ni ma ko doon dundee la quoi. Mais moo gën a yomb sama combat ni ma bëree ak moom. Mais moo gën a métti pan ni ma
Ni ko dundee quoi, moo gënoon a metti.
Ni ma dundee combat.
D'accord.
Ni ma dundee combat, parce que mbër di nga nekk mbër tey daan ñëpp, suba nga daanu rek ñu lay dëkkal fu ne, wax lu ne.
Waaw, gars yi dañuy Dañuy wax.
Mais doo tontu. Da ngay liggéey rek. Da ngay, parce que man des fois damay dégg nga ko wax sa émission quoi.
Waaw, tekk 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 dafa baax.
Voilà.
Tekk dafa baax.
Waaw, gis nga. Man moo tax noonu laay dundee quoi.
Tekk dafa baax. Tekk dafa baax.
Est-ce que ban mbër, ban lamb nga la mës a jàpp ba nga xam ne jàpp nañ la?
Man.
Mystiquement.
Mystiquement parlant.
Ok.
Non, loolu doo nekk Loolu yow dañoo fay kee fay la, yow koy bu la jàppee sax doo ko boo xee du am sens.
Téye la ba nga ne ket nga yëg ko.
Lu tax ñu fay kee fay la ba boo fexee bañ jàpp la, dama seeraat sa bopp.
Bu la mooy loolu daal, da ngay dem def kee def kee def.
Voilà.
En tout cas daal, làmb moom moo garaaw.
Mooy loolu quoi.
Ñu ñuy dund si làmb moo metti. Mais daal ñu ngi sant Yàlla daal fi mu toll nii.
Voilà.
Pape Cheikh, beneen question bu jógee internet, juste benn rek, last bi. Doo moo ko envoyé, nee na.
Parcelle nga dëkk, baax na.
Non, man dama la
Dëgg la de. Eh, lay koj de, xoola. Eh, moytuñu de, moytuñu de, moytuñu laa wax.
Parcelle nga dëkk.
Yéen waa Parcelles yi, bi yaboo ngeen moytuñu.
Doo ko bàyyi foofu. Ay message am yu ay boyam a koy envoyé moo leen moo
Non, du waa Parcelles, sincèrement, waa internet la, mais quand même Zoss laa faral, dañuy sos sosaat.
Baax na, ah, merci baax na.
Doo nee na boo paree bëree, est-ce que am ngay projet? Lan nga bëgg a def boo paree ci làmb ji?
Bien sûr.
Oui.
Moi, j'ai déjà projet yu bëri. Parce que te làmb du wëy, dafa metti.
Franchement.
C'est vrai.
Tey am na ñu nekk sama ginnaaw ñoo war a ñëw. Te dama ñaan Yàlla am ay doom jàppale su ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci man di ma jàppale te Yàlla tax ñu gis seen bopp ci man quoi. Man ma gis sama bopp ci leneen loo xam ne ëllëg projet yoo xam ne yow dañ naan guy gi moo fi def lii. États-Unis ba ma fa demee bu yàggul, am na ñuy war a liggéey, mais xam naa bu combat bi jàllee nañ ci, xam nga, nañ ci ànd ak télé yëpp, ñu def ko loo xam ni day wër ay projet la daal. Ñu bett teel a bañ a wax ñu kar ñu.
Waaw, dañ lay kar de.
Dañ lay kar.
Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci mbotaan.
Waaw, mais ñu ngi ci projet yu baax daal. Parce que tamit comme li ma la waxoon sànq rek.
Ndogaan ak mbotaan.
Am na fu ñu may jëlee, am na fu ñu ma bëgg a yóbbu. Xam nga wax naa ko avant nga may laaj lii. Voilà, kon sant Yàlla.
Mu ngoog. Alors yéen continuer leen, ah, ñi bëgg a waxtaan ak Zoss.
Non, parce que yàq suñu émission baay.
Guy gi, guy gi, non, man maa fi wax wax bi, looloo tax.
Waaw, yaa fi day waxu Zoss waay, ah voilà.
Baax na.
Ñu bëgg a waxtaan ak
Buy neex moom nañu wax suñu bopp rek.
Ak fu ngeen mënti nekk ci àddina, numéro ay affiché wu ci suufu écran bi. On va enchaîner tout de suite ak poste de surveillance. Moom nee na Alaaji Assane dafa fonk Alaaji Assane.
Non, dama ko bëgg.
Waaye itam yeewu leen bokk na ci émission yi nga xamante ni pour rien au monde du ko raté, ndax mooy yeewu leen bi ko gënal, émission matinale bi ko gënal. Ñun itam fii ci Télévision Futurs Médias am nañu benn poste téléviseur boo xamante ni mooy suñu poste de surveillance.